Fàtte baaxul. Waaw, fàtte mooy ñaawal taawil. Te taawil nag moo formé baatin. Taawil ñett lañ ci jàpp. Taawil bu tegu ci njuumte, wante rafet njorta ko lal ak sopp Yàlla, muy taawilu sunu maam Adama. Njuumteem dinañ ko ko bal ba faw. Walla muy taawil bu tegu ci ñaaw njort ak tuumal Yàlla, muy taawilu Iblis, dinañ ko rëbb ba faw. Walla taawilu ka feeñal Isa bnu Maryam ba ñu ko wut pour rey ko, fa mu nekk ci ruq ba ka ko feeñal, ba mu ko feeñalee la soog a yëg ni def na musiba. Musiba mi mu def lan la koy mën a dabaatale? Mu ni na xaru. Kooku taawila muhmal la, ndax al arwaaxul xabiisa sax dem nañu ba ñaan bañ a dëkkaaleeg moom safara. Ndax feeñal ga mu feeñal Isa bnu Maryam ba ñu jàpp ko. Moo tax waxkati safaan yi dañu wax ni ndax Isa dafa gëmul woon borom. Ah, waaw. Su ko defee waxkati njaaxum yi wax nañu ndax Isa gëmoon na bi moo làqu ñi ko doon wut, walla Muhammad gëmoon na ba mu duggee ca xunt ma, ndax bu gëmoon du dugg ca xunt. Ñu ni ñaar yëpp bu ci ne mu'jiza la, ndax Yàlla moo mel noonu. Yàlla am na tasarruf, lu ko neex mu def, waaye itam am na lu mu dul jàdd. Su dee waajal mbir ca maam Yàlla ko dale, te mën na ko def léegi mu sotti. Ah, ba tax na lépp luy dog diggante doomu aadama ak sursam musiba la, te yi ko man dafa bare. Tawilaat yi fala rubbama halakat Bi ta'wilatiha fala rubbama halakat bi ta'wilatiha umamun tuxasimu rabbaha wa tuanidu. Civilisation yu mag yépp bu ci alku barelee tax ba defe ni sañ nga taawilal Yàlla. Su ko defee tabarkalla tabarkalla, taawil bu tegoo ci rafet njort, tegu ci cofeel, su borom juume itam Yàlla baal ko. Taawil su tegoo ci dëgëranteeg Yàlla bopp, rëbb bu faww lay jur, wal iyaadu billah. Su ko defee yooyu yépp dinañ ci mën a dégg ni kiy jàngale mooy sunu borom, ki mu bëgg mu taxawal ko ca jàngale ba mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku seet alquranul karim gis ni ci alluga al arabiya la wàcc. Alluga al arabiya ñaar daf ko seq, al jawhar wal madda. Xam nga mag ñi li tax ñu topp leen mooy ni seen xam-xam tollu ci madda, noonu la seen xam-xam tollu ci jawhar. Madda mooy li ngeen di wax matière, jawhar mooy li ngeen di wax antimatière. Mag ñi ñoo man ñépp ci matière, ñoo man ñépp ci antimatière. Et pourtant defaruñu avion, defaruñu oto, defaruñu bombe atomique. Xëy na ñoo feeñal atome, ndax atome dafa xaw jege jawhar, te jawhar la kay seen liggéey. Buñ ci jógee soog a ñëw ci madd. Su ko defee ci biir loolu, valeur bi jawhar am bu fekkoon ni tey automobile essence bi ciy dem litre bi 1 million lay jar, dana bare ku dul am oto. Waxuma la nag te liquide rekk la, mais jawhar kan moo ko mën jënd? Jawhar kenn mënu ko jënd, ndax Yàlla bare leen na ko ba mu ëpp, ba moo tax mu tudd al-ghayb wa shahaada.
Lépp lu aju ci xayb jawhar la, lépp lu aju ci shahaada madda la. Na ngay nekke médiateur ci diggante boobu taxamuloo luy jawhar. Mënul nekk. Yonent baa ngi ñëw, Yàlla wax na ne ni toll ci moom, wax na nit ki jaar yoon ak nit ki jaarul yoon, waaye tuddagul kenn. Te yépp kat jëm si ci Muhammad rekk a tax. Ba mu sottalee linsaanam yu bare yi, dafa dal di wax ni inna Allaha astafa Aadam. Ñu xam ni choix ba dikk na. Inna Allaha astafa Aadam wa Nuuhan wa ala Ibrahim wa ala Imrana ala alaalamin. Lu ci nit man, pexe amul. Waaw, bu ko defee la ko dale ca Aadam ba ci Muhammad, ñi mu tànn ñooñu ñoo ko saytul jawhar, ñoo ko saytul jawhar. Ñi nga xam ni fexe nañu ba source bi sore leen, ñoom it mu tudd leen. Wa Firawna dil awsaad, inna Qaaruna kaana min qawmi Musa. Waaw, ak Amru bnu Hisham, tabbat yada abi lahab. Choix bi ñëw na, rejet bi ñëw na. Su ko defee ci biir loolu am na yu nit di weddi ngir jamono, wante kenn sañu ko weddi. Te moo di am na nit Yàlla yu ñuy tudde ay yonent, walla ñu di leen tudde ay aqtaab, lañu mën dégg keneen du ko mën dégg, mënul nekk. Waaye yépp ci coobare Yàlla. Ndax li Sidil Hadj Malick daan wax, yonent yi ñoonu gën, d'accord nan ci, waaye nanu d'accord it ci ni ñoonu gën ngir coobare Yàlla. Waaw, delloo yépp ci Yàlla. Yonent yi liñ nuy gën yépp coobare Yàlla lañ nu gëne. Waaw, su ko defee li ñu wax ci taawil, tudd nañ ci Iblis, ñu rëbb ko. Taawilam baaxul, ndax daf ni Yàlla daf ko jënde Aadama. Waaw, kooku du teggin. Te Sidil Hadj Malick nee na jaamu Yàlla mën na yóbbu jaamu Yàlla àjjana. Nee na jaamu Yàlla mën na yóbbu jaamu Yàlla aljanna, wante nee na mënul fexe ba jaamu Yàlla jegeñ Yàlla, ndax àjjana sorewul te Yàlla dafa sore. Moo tax jaamu Yàlla mën na yóbbu jaamu Yàlla aljanna, waaye mënul fexe, mënul tax Mu jege Yàlla. Waaw, li mën a tax nit jege Yàlla mooy teggin. Mooy teggin. Te mag ñi nag teggin na leen gënal aljanna, parce que seen jom ak seen taxawaay àgg na fu nga xam ne bu leen Yàlla yóbbu woon safara it ñu ubbi fa seen daara di jàngale, amul benn werante. Su ko defee Abraha ba muy toj yi Kaaba ga, tawil bu jubadee tax bu fi Kaaba gi nekkee du ma siiw, kooku jubul te du teggin. Kooku jubul te du teggin, moo tax Yàlla écrasé ko mook armeem yépp. Et pourtant Hajjaj ibnu Yusuf jël na catapulte bombardé Kaaba gi ba mu toj, te kenn attewu ko ni ñu attee Abraha. Lu tax taawil? Bombardé na Kaaba gi ba mu toj te kenn condamné wu ko ndax taawil. Ndax mooy digganteem ak Abdullah ibnu Zubayr, abadila yépp sax, ndax dañu wax ni koo dàq ba mu dugg ci Kaaba gi mucc na, may ko jàmm. Waaye nag am lu Xajjaaj ragal mooy bu ko ñépp xamee ku ne nekk tooñkat, ndax ku ñu dàq nga daw dugg ci Kaaba gi ni mucc na. Te comme moom la ñu dénkoon polisu lislaam nag, mu bëgg a wone na lislaam toll, bàyyi ba abadila yi daw làqu ji ca biir Kaaba ga, mu jël catapulte bombardé ko. Yàlla xam ni yàqu yàqu bu ëpp lay dogale, moo tax kenn condamné wu ko. Jërëjëf. Bismillah, tafaddal.